Amu sa Jaara njëkk na nuy jëma njëkk jigéenam Maam Anta Njaay mbokkum taala Anta
Ay dëkkandoo
bu sobale bu sobale Anta Njaay
taala Anta
bu sa Jaara nuy jëma ay dëkkandoo nuy jëma njëkk jigéenam Maam Anta Njaay mbokkum taala
royukaay La ilaha illallah ay dëkkandoo
bu sobale bu sobale.
Dongo yi bëgg nañ de, dongo yi na la leer ne de xawma laan def ci lu baax, waaye lii nga def moom moo nu gënalati, moo nu dàqalati ngir soxna sii, ndax kii kat képp ko ñaas danga nu xuri nun bu bakkan doon laaj mu soxla bakkan jox ko barki sëñ Tuubaa. Te nag li xew daaw ba ren dara ump la ci, waaye ci tekk ak dal nga ko réglé ba lii am. Loolu nag su la dalee dafa delloo mbuum ca boy ga, ndax kër sëñ Touba gi ci pencum Touba sëñ Bassirou ko moomoon, mu jox ko sëñ Touba, sëñ Moussa Bassirou jox ko sëñ Touba, sëñ Abdou Lahat addee sëñ Touba dem Daaru Minam.
Dafa fekk soxna si daf ma ni lii ma lay yónni ci Serigne Cheikh ak soxna Sukkay, boo ko waxul dinaa ko waxal sama bopp. Loolu nga ko wax ni ko li xew daaw ba ren ba fii ñu toog tey dara ump la ci, sëriñ bi matale na ko, waaye soxna Sukkay matale nga ko. Keroog ñu wanee màggalu Poroxaan daaw ñu jóge fa, moom sëriñ Cheikh mii la sëriñ bi woo wax ko la mu ko wax, mu waxaat sëriñ ba la mu ko war a wax, delsi ci soxna Maam Jaara wax ko li mu ko war a wax, waaye def ko ni mu ko war a def, jàppale ko ba mu am li mu war a am mook soxna Sukkay Mbakke mii. Sëriñ Bass Poroxaan, Sëriñ Moustapha Bachirou ko jur, sëriñ Cheikh Thioro, sëriñ Bachirou Khoudia nga ko jur. Te sëriñ Moustapha Bachirou ak sëriñ Bachirou ba ñuy ànd booba yàgg na, booba lii lépp xewul, yii yépp amul, ba mu am fi cër bee mu fa am, mu yëkkati ko teg ko ci loxo doomam ji. Waaye loolu nga ko wax ni ko ba sëriñ Bachirou Khoudia ngi yëkkati porte parole guy mbind magam doy la ko Cheikh Sidil Mokhtar teg ko ci ay loxoom, mu tànn la ci njabootam nga doy ko mu teg ko say loxo. Ay wax képp taxuloon, régler situation taxoon. Ak ay dëgg, ak ay yàgg régler situation. Almaami bi Cheikh Sidil Mokhtar nekkee ci xilaafa gi, lépp lu mës a riir jëm si ci moom ci lu dul noonu, sëriñ Cheikh Thioro kar na ko ba agsi woon, mu toog fi ba jóge fi, kenn yebu ko, kenn ñaaju ko jàll, kenn waxloo ko ci mbooloo lu mu ta wax. C'est grâce à Serigne Cheikh. Jàppe ni say bokk, jàppe ni say jarbaat. Soxna Maam Jaara dafa wax ni tiitul, jàqul, jaaxlewul, yaa ngi ci wetam yaag soxna Sukay. Keroog nga leen yabalee, te laataaka nga leen yabale yaa njëkk a ñëw wax la nga war a wax, def la nga war a def, jaar fa nga war a jaar, ba noppiwul bëti ku yabal leen, ñu àndandoo ñëw. Keroog la ñu am li ñu bëgg seen yaakaar ba Yàlla suñu borom dogal nii. Biig ci guddi 2 heures du matin la fi chef de village bi yónnee chef de quartier bi yónni soxnaam, mu ñëw fekk soxna saa ngi ci biir di dallu, mu ñëw insister, sëriñ bee ma yónni woon ci soxna si quoi, soxna si tamit ngi dallu. Mu ni kon de xanaa damay dem ba suba ma dellusiwaat. Kon itte la lum la waxoon ni la dina ko fi def, def na ko fi.
Daan na ko jox naa la soxna si, kaa maa ngi toog, dana ko soxna si ku nekk sëriñ ba jaxasoo ak moom, waaye bu si tey say waaw lay déglu, say waaw lay bàyyi buñ fi ñëwee keroog.
Te kookee fi ñëwoon démb 2 heures du matin, boroom këram moo ko ni jox naa la soxna si, sëriñ bu nekk jaxasoo naa ak moom, waaye bis ni ki tey bi ma la gisee soxna sii ma yëkkat teg ko say loxo, say waaw ci lay wéy, loo ko digal loolu lay def.
Loole nag firndeel na ko. Sëriñ Cheikh, ku ñu yeb am na lu tax ñu yeb la, waaye ku ñu weg am na lu tax ñu weg la. Nettali nga ko ba tey ñi Yàlla yónni woon. Am na ci ñoo nga xam ne biñ ñëwee noonu yi ñu fekke woon jamono woon dañ leen a rey, waaye am na ci ñoo xam ne biñ agsee ci ñoom dañoo daw dëpp. Ñu leen tax a dëpp, ñu ne ah dañoo ragal seen mbokk yi ca gannaaw, kii buñ ko ñaanul jàll yaa tax.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bu ngeen gisee may wax tey, bëgguma ku ma jottali, ndax dama bëgg li may wax mu bàyyi ko ci sama làmmiñ tàbbi ci seeni nopp. Yéene jooju laa am, moo tax bëgguma koo jottali. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ko tedd ki, maa ngi leen di nuyu yéen fédération bi nga xam ni ak fu ngeen mën di jógee, lim nañ ñëpp, daayira bu na fam jógee, ngeen bootu ci Soxna Jaara bi. Ngeen jàpp ni nuyoo bii ma leen di nuyu, nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha la, Yàlla na fi yàgg te wér. Nuyoo Sëriñ Moussa Nawel la, nuyoo Sëriñ Bassirou Porokhane la. Ñëw gi mënuma ci dara, du ci wér gi, du ci xat-xat yi, waaye fokk ma ñëw ba am lu ma leen leeral. Ma ñëw ànd ak soxna Sukay, sama mag la, ak soxna Ami, ñëw fi ngir sant si leen, ngir ñaanal leen, ngir ñaax leen, ngir xamal leen ni barab bii ngeen ñëw tey, liggéey Sëriñ Tuubaa fu ne la ko bëggee, waaye fii la ko gënalee. Liggéey Sëriñ Tuubaa fu ne la ko bëggee, waaye fii la ko gënalee. Kon soxna Caama, li xew lépp su xewee, ngeen yàgg ànd ak soxna Jaara mii, ndax suñu waajur Cheikh Mouhamadou Bachir bi ko Sëriñ Moustapha Bassirou joxe kër fii, ndax suñu waajur Cheikh Mouhamadou Bachir moo nekkoon magi, moo nekkoon taawu kër gi, njabootu sëñ Bassirou moo ci magoon, ngir moom la sëñ Bassirou jëkk am ci turandoo ci askanu Mbàkke mu mag ci, mu yoral ko boppam. Moo magal sëñ Moustapha Bassirou, moo magal sëñ Cheikh Astou Fall, moo mag sëñ Moussa, moo magal sëñ Modou Ablaye, moo mag sëñ Mountakha, moo mag sëñ Moustapha Bachir. Ñu def ko mag, jàppee ko mag. Moo tax sëñ Moustapha Bassirou bi muy ràddali dëkk bi di ko lotissé, mu jox fi kër Cheikh Mamadou Bachir Khoudia. Bi mu ko joxee kër ba noppi, sëñ Bassirou defar fa, def fa benn kaas. Sëñ Moustapha Bassirou ci xelam mu rafet mu defar kër Soxna Jaara gu maggee. Képp ku bokk ci askanu sëriñ bi am nga fa ab dal, waaye mu ne sëñ Bassirou Khoudia, yow fee nga nekk doo fa dal, waaye fii ngay dal si ci man, ndax ñoo bokk kër gi, nga may wettali di ma magal. Ci la sëñ bi sëñ Bass wooyee maam Jaara mii ni ko boo demee yaay cër Poroxaan, kër googee dee fa màggal di ko dundal, di fa dalal taalibe yi. Moo waraloon bi sëñ Bassirou Khoudia nekk, mu nekkoon ci ndigal loolee, mu nekk ci ndigal la, muy dem ba yàgg mu génn àddina, bàyyi ñu fi ak suñu mag sëriñ Lamine. Daaw nëga ni si daaw bu ba ñëwee, ndax sëñ Bassirou Khoudia bi muy génn àddina ci sama kaw gi la génn àddina, maa ngi moom ak Yàlla rek ci li nag ak malaayka yi seere. Mu bari lu mu wax, wante ginnaawam maam Jaara wéyal ndigal loolee, di wettali sëriñ Lamine, di wettali njaboot ga. Ba daaw bi ma ñëwee nee naa leen kër gii góorgóorlu leen ci, ngeen defar ko, jàppale ko sëriñ bi. Waxoon naa leen ko ba am ñu dajale woon sax as lëf, yaakaar naa waxoon ngeen ma ko, xuma anamu, waaye am na ñu dajale woon ngir tabax kër gi, ngir yeesalaat kër gi. Waaye bañ fa jógee sëriñ Lamine woo ma bi ma ñëw, mu ne ma maam Jaara yéen a bokk ndey, ginnaaw yéen a bokk ndey nag bëggatuma mu màggale ci kër gi ndax xajatu fi, na wuti fu màggale. Waaye lépp di ak defaru ak yokku, ndax soo demee ci barab di fa nekk ba xajatoo fa, ak sant Yàlla la. Su fa xajatu seen jëmm yee tax, seen pas-pas moo tax, seenu jàpp moo tax, seenu yëg moo tax, seenu dundal moo tax.
Waaye nag booy dem di nekk benn benn ba xajatoo fa ma ñu jox la digal nga dem wuti faneen, loolu ak sant Yàlla la. Bu mu ci metti kenn, ndax ndigal la. Ndigal dafa war a neex ci yow. Ndigal la kon dafa war a neex ci yow. Kon su ngeen fa doon ñëw di fa màggale, am ñoo xam ñëw fekk ju ko fa, mën nañ koo xalaata ne mën nañ ko gis ne, waaye ndigal loolu la ma sëriñ Lamine wax ne ma ginnaaw yéen a bokk ndey, boo fa màggale ndax xajatu fa. Ci laa ko ne incha allah ñoo ngi tuub sax màggal gam fa daan màggale ñu ngi koy jéggalu, incha allah dootu fa màggale. Bi loolu amee Yàlla dogal, comme ni ma leen ko waxee, kër gi moom su dañ fay am cër. Ñun waa kër sëñ Bassirou Khoudia, njaboot sëñ Bassirou Mbacke dañ fay am cër. Sëñ Mountakha wax na ma ko ni ma sant gi ma sant Yàlla ci yow mooy cër bi nga am ci kër gi te xam ko téye ko. Sëñ Moussa Nawel xam cër bi, sëñ Bassirou Porokhane xam cër bi. Ñu tase suñu kër maam Sidi Albouri di ko ñaanal kaamil. Man ko sëñ bi de soxla woon naa la, ne ko yow dañoo bokk lépp te maam Jaara de bëgg naa màggal te màggal gi ñëw na, fokk ñoo am kër. Mu ne mun ma na ñëw fekk ma Porokhane bis sàngam. May génn mu woowaat ma ni ma sax dama koy jox fu màggale fu foo xam ne defar miir nañ ko ba noppi, te jàpp naa ni Yàlla mën naa dogal sax dootu génn ay loxoom, mbaa su génnu ay loxoom dina ko jox foo xam ni dina ko jox foo xam ni dina ko jox foo xam ni incha allahu balaa déwén dinañ di ngeen ci góorgóorlu ba bu ngeen ñëwee am fu ngeen dal. Mën naa it muy fii ci barke sëñ muy fii rek. Kon loolu moo waral bis bi, moo waral barab bi. Kon sëñ Bassirou Porokhane moom xam na cër bi ñu am ci sëñ Bassirou, ndax sëñ Bassirou Khoudia cërub sëñ Bassirou la. Sëriñ Lamine mi ak taawam ci kër gi la juddoo, ngeen gane kër sëñ Bassirou gane àddina. Sëñ Bassirou soog ko fee jël yóbbu ko Daaru Salaam Kajoor. Cër boobu dañ koo am ci kër gi, moo waral lii nag. Yéene ko moom seen kër la, kër sëñ Bassirou suñu kër la. Sëñ Bassirou xam loolu, xam cër bi, doxal ko, moo waral lii. Bi ma ñëwee dama ne bala maa ñëw ci kër gi damay dem ba ci moom, nuyu ko, siyaar ko, sant ko, gërëm ko. Waaye ma fekk xat-xat yi bari, ma batale doom ji daal di agsi. Waaye loolu moo waral lii. Kon góorgóorlu leen bu baax, fet liwaat leen laxasaay bu baax. Li ma leen wax ci njàlbéen gi mooy sëriñ bi liggéey ko fu nekk bëgg na ko, waaye ko koy liggéey nga liggéey ko fii mooy li ko gënal ci bis soxna Jaara bi. Ndax bi nga xamante ni génn àddina ci at yu néew, boobu 33 at la soxna si am ci pas-pasam, ñu denc ko fii. Fii turu dëkk bi tuddul Poroxaan, dama fàtte tur wi ci turu séeréer, wante tudd woon Poroxaan. Biñ fa robee soxna Jaara ba noppi, Maam Mor Anta Sali bi mu koy gërëm daf ni ki tëdd fii de alxuraan moo tëdd fii, furxaan moo tëdd fii. Alxuraan tudd woon alxuraan, furxaan la tudd. Ma lasi faraxa baynal xaq wal baatil mooy at furxaan, al furxaan. Bi mu ne jëmm ji tëdd fii day furxaan la, moo waral ñu naan turu Poroxaan. Sëriñ bi ci ak matam ak ñawam daal di xool tànk yi fi mu nekk, mu am saar wum jàng baa ngi ci barab sàngam, dem ci bopp bi am leneen lu mu jàng. Biñ fi jógee ñibbi Kajoor, Pataar ba sañc Mbàkke Kajoor, ba mu ñibbisi ba dem ci géej gi, mu jox ndigal mbokki mbusoobe yi, soxna Jaara yi, ni leen su ngeen demee barab ba barab sàngam la toog, su kenn jógee ci garab sàngam di jàng saar sàngam ba agsi nangam, kii jógee ci fële di jàng ba agsi foofee mooy barab bi. Kon na ngeen mu daal leen jox ndigal na ngeen koy dundal, xàmmee ko te dem fa di ko jàngal, di ko ñaanal. Muy cërub sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru li ko Yàlla woon ak li ko suñ borom may, mu xam loolu ñëw ràddali ko, dundal barab bi di fi màggal. Sànq laay wax soxna Sukay bi ñu ñëw, man ko xool fii ni mu mel boobaag léegi ñaata téeméeri at la, waaye booba xool mag ñi liñ doon daw ak liñ doon dund ak li ñu doon sàkkoo suñ borom ak fii ni mu soree. Ngeen xam ni kon jigéen joo xam ni suñu borom dafa am ngërëmul suñu borom, dafa am cër ci suñu borom, moo am lii. Yàlla suñu borom xëyu ci kenn nit, Yàlla dafa bari le, ñim may bari na, ñim baax le bari na, waaye soxna Jaara li mu am kenn amu ko. Jigéen joo xam ni ci àddina fu ne la nit di ñëwee ñëw di la màggal si, di la fekk si, te fii ni mu roxee, ni mu soree, ni mu jafee ñëw, kooku borom cër la. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen ànd ak soxna si di ko dundal si, na ngeen dalal seen xel bu baax te xam ne fu ngeen gestoo di ngeen ñu gis, muy ci zahir ak ci baatin. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci turu kilifa yi nga xam ni wax naa leen ko. Soxna Maam Jaara nag daanaka duma wax ci yow, dama lay ñaanal Yàlla suñu borom, ndax nit ñi Dañoo Cheikh Sidi Makhtar dama ko wax ni ma suñ boroom mën na lépp, waaye fay la gën a man ci leble. Doomu aadama yi loo am ci ñoom yaa koy may sa bopp. Buñ la defee nii, gis naa daaw siyaar bi, siyaar sëñ Muntaxa, gis naa na mu mel, ñëw naa fi daaw, ñëwaat naa fi ren. Kon lii su amee Yàlla ak sa jikko la, ak sa jëf ci ñoom, ak teete goo leen di teete ci sëriñ bi. Kon loolu góorgóorlu ci tax na mooy suñu warteef, ndax li ñii rek la ñu am, taalibe rek la ñu am, am ñu leneen. Li sëñ bi waxoon ku tedd ki mas naa nekk ci njaareem, ñi bokk ak moom aw sant mu teg leen wet gii, ñi nga xam ne ay taalibe lañ mu teg leen wet gii, daal di wax taalibe yi ni leen ñii moytu leen ma ci ñoom ndax amuñu ku dul man. Yéen taalibe yi ni ngeen moytu sama bokk yi ndax amuñu ku dul man. Daal di ni mbokk yi, yéen sama bokk yi na ngeen moytu ci taalibe yi ndax amu lu dul ñoom. Kon ku bëgg a liggéey sëriñ bi ci taalibe yi nga koy liggéeyal. Kon nii nga xam ni yaa ngi koy def ci taalibe yi, di dem ci ñoom, di leen nàmpatal ci sëriñ bi, di leen woo ci liggéey sëriñ bi, loolu lu am solo la. Sëriñ bi nag moom boo jógee jëm ci moom gàttalul boppam, téye la boppam, loolu rek la moo waral lii lépp. Kon dalal la sa xel bu baax te xam ni ñoo ngi fi. Waaw, ñoo ngi fi te mata di wunu, xamadi wunu itam, mata di wunu, xamuñu, ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda. Ku ne fan la war a féete dañ la fa féete. Sëñ lay mi suñu mag fa ma ko war a féete daa ko féete. Soo laajee kii ma joxe ko, ndax jëmmi sëñ Bassirou Khoudia laa ko jàppee. Lii tax li tax mu neex ma mooy day ndigal lu bàyyi ko ci moom, moo tax ma am ci yàqin ak xel mu dal ak lu wóor a wóor. Kon mu ngi noonu, góorgóor leen ci bu baax, fexe bu ëllëgee si biir ngeen am mu mel ni mu war a mel rek, méngoo barab bi. Su ko defee ñun ñu teel a ñëw nekk koog yéen ba mu jeex tàkk ci kàttanu Yàlla. Waaye dala leen seen xel, maa ngi leen di ñaan ci barkeb sëñ Bara, yéen ñëpp képp ku ci am soxla suñ borom faj ko ci barke Cheikh moo leen Bara, ku ci am tiis itam mu teggi ko, noppeegu ma de, bala ku ci am tiis itam mu teggi ko ci barke Cheikh moo leen Bara, ku ci am soxla mu faj ko ci barkati Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Waaye sëriñ kook ñege si ji seen maam moo toj ngëriñ lakk njëkki naan taal ngéwul lakk ngéwul Brahma Sele toj yëlli lakk kandal la lakk fendal la ne leen julli leen wala ma rey leen. Suñ kokki njege si ji moo daa wax ni man njege isa jéy la sama ndey balla mbër gu bàyyi ma ab sëriñ la, waaye man njege isa fu ma fekk garmi naa ko dàq, fu ma fekk garmi naa ko duma. Isa jéyloo balla mbër gu sena ba Demba Matar Matarum ndaam Omarum ndaam ak Maxtaarum ndaam ndaami sa nga xët la ñëwee seen baay Abubakar ko jur, Nismiloo ko jur, Samaano ko jur, Sofiyo ko jur, Aline Abdourahmane itta Abdul Xaadir ji leen Sidna Muhammad borom Makka Maxtaarum ndaam jur dem bi na Maxtaar géej ba mu jur ale sena ba gay mbër gu sena ba gay njugo sena ba gay Njaay sena ba gay Binda sena ba gay alelo sena ba gay lañ jox Xujja Dramé, ñoom ca Balla Xujja Dramé ak Maxtaar Xujja Dramé ak Margan Xujja Dramé jox ko Awa Guèye Baraan mu am ca Fallou Awa Guèye ak Maram Lo Awa Guèye jox ko sonu Xujja ko ma sëy ca ngeen seen ñam ca sëra Xujja ko moom mooy sa maam yaag sa mag ju baax ji. Geneen Xujja ko ba seen maam, dara Xujja ko ba sa maam, an seex Xujja ko ma sa maam, Fallou Xujja ko ma sa maam, Seex Xujja ko ma sa maam, geneen Xujja ko ma sa maam, an seex Xujja ko ma sa maam, ndagg ak Marema xërik penn ba ak aminteel ak saa xewar Fatma. Oh.
Ala sahaba sawil ijaba yawmal kaaba ala sahaba sawil ijaba yawmal kaaba ridasa ni marijalo ma jalo ni lo wa nalo wadalana ni marijalo ku sopp Sëriñ Tuuba ni lo wa nalo wa dal Sëriñ Bamba bahri da sami alal jami yawmal khusakh yawmal magaleen borom Tuuba arbabe xayre Baaxe ximayre hawiti Sëriñ Bara baax kullun su jaawala tibaawala te fa waxtari nimal kumato nimal umato ridan amato be ku sopp borom Tuuba nimal kumato nimal kumato ridan amato bila.
Waa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Boo leen gisee lii xam ni lii ñu def luñ naan lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Lii ñu def nag wax dëgg yàlla ki tax ñu def ko mooy Soxna Jaara borom Poroxaan, waaye ki tax ñu def ko ànd ak waa Kuréel Vision mooy sunu sëriñ bi, sunu yaay ji nga xam ni sunu demee bay jàng xasida wala ba ñuy xam yàlla ci jëmmam la ko awale, muy soxna maam Jaara Mbàkke moom sëriñ Bass Khoudia Dieng moom sëriñ Baara. Nga dégg bu baax li nga xam ni moom la magam ji seere ci jëmmam ji, mu dimbali waa Ndakaaru, dimbali ñu bu baax a baax a baax. Moo waral tey ma ñëw ànd ak lii nga xam ne mooy télé bi nga xam ne mooy Kuréel Vision. Ah Mbàkke Balla, ñu ngi lay jaare bu baax a baax a baax Mbàkke.
Waaw sëñ Fall, maa ngi lay nuyu bu baax Seck, te di la siyaare bu baax a baax, te di lay ñaanal bu baax yàlla yokk ko defal sa bëgg. Waaw, ñëw nga fi nga xam ni fii rek laay waxee, te ful fii du ma fi waxee ndax man xam nga sama jikko, waaye fii ku ma fekk lu ma tële tey wax dinaa wax, ndax man fii moo ma defal lépp. Muy dëkk Soxna Jaara di Poroxaan, nga xam ne ku ma xam rek ci liggéey Soxna Jaara nga ma xam. Yow ngay sama doom di sama xarit, ma ngay ndaw ñu ànd liggéey ba egsi fi nu egsi.
Moom daal Mbàkke daa mel ni sa xol sedd na ci Poroxaan gi ñu la fekk tey.
Waaw, sama xol sedd na, maa ngi sedd na bu baax, maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye sant Soxna Jaara Tudaay Mariama sama sang sama sëriñ. Waaw, bëgg naa lool Seck maa ngi.
Waaw Mbàkke, moo daa mel yàgg nañ laa fekk Poroxaan, sa digganteeg Poroxaan maanaam lan nga ñam ci Poroxaan?
Waaw maam Poroxaan moom xam naa Ibrahima si sëñ Fallou, xam naa li gën a yomb moom da ngay xool keneen rek, ndax man fi ne sama xol daa xaw a tooy. Waaw, ndax maa ngi yëg loo xam ne pour ma wax dina xaw a jafe lool. Waaw, moo tax xam naa da ngay xool almaami rek jëwriñ ñi ñu yeggale kàddu yi sax.
Waaw, sant nañ baax a baax a baax Kuréel Vision, jërëjëf jërëjëf.
Dina ay dëkkandoo nuy dina ñëkk jigéen maam Anta Njaay mbokkum taala.
La ilaha ay dëkkandoo
bu sobale bu sobale
taala Anta
Mariama nuy dina ay dëkkandoo nuy dina ñëkk jigéen maam Anta Njaay mbokkum taala Anta.
La ilaha illallah ay dëkkandoo dina njëkk
Baale bu sobale
Anta Njaay mbokkum taala Anta.
Bu sa jaara nuy dina ay dëkkandoo nuy dina njëkk jigéenam
Jaara
Yaa ma tax a ñëw.
Maam Anta Njaay mbokkum taala
La ilaha illallah ay dëkkandoo
bu sobaale bu sobaale
Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta.
Mariama nuy dina ay dëkkandoo nuy dina njëkk jigéen Maam Anta Njaay mbokkum taala Anta
Maam Jaara illallah ay dëkkandoo nuy dina njëkk Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta mama.
baale sobaale Maam loola waral borom gaawaan di rakki Bambay Jam sa ir la jambaatin moo waral no dim xaar.
Daaru Salaam. Loola waral borom gaawaan
Seex Mudu Mamun Mbakke
jëm ci baatin moo waral mu dem xaar.
Maam loola waral borom gaawaan di rakki Bambay jam sa ir la jambaatin moo waral no dim xaar.
Loola
Borom Daaru Salaam jom saayir la jom baatin moo waral
Daaru Salaam.
Cheikh Modou Mamoun Ibnu Cheikh Ibrahima jaam saayir la jom baatin moo waral nu dem
Moo waral
Borom Daaru Salaam jom saayir la jom baatin moo waral
Daaru Salaam jëf ji baatin.
Dem dañuy dem. Waaw waaw, suñu téléspectateurs yi.
Waaw wallaay kenn waaye yéeme da nga def yow mi.
Kon baax na, ñu ngi ne kon baax na. Suñu téléspectateurs yi, ma dem sëñ Fallou Seck ngir dama jàmba jàmbar jaa ngi.
Kon nag ku ñu mën sëriñ bi yaa Rasulallah isala nan leen di naan kafe, murit dafay naan kafe di durus ci xasida yi ngir jëmmi borom Tuuba.
Nañ leen di naan kafe.
Kafe Waa durus ci xasida yi.
Murit dafay naan.
Ku sopp Cheikh Ibra defal nii ci ñu naan kafe. Nan leen di naan kafe, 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 nan leen di naan kafe. Murit dafay naan kafe durus ci xasida yi ngir jëmmi borom fo jëm.
Wallaay ñëw leen di naan kafe.
Kafe Tuuba day faj. Waaw durus ci xasida yi. Fan ya falar konan sëriñ mun na la man du mama sëriñ xawma man sax nu di ma sëriñ hajjal ke nga di Xaadimu Rasuul. 80 sëriñ lan woon ak ñeent ñëpp a daw ba mu des sëñ Bamba mu des fa di tay la bakkanam. Fan ya falar kaara na la man dara dara xawma man sax nu di ma sëriñ hajjal ke nga di Xaadimu
Jaara. Ma ne jug leen taxaw ca ko ñu màgg Soxna Jaara, jug leen taxaw ca ko màgg Soxna Jaara, ku jóg màgg Soxna Jaara yaa nga des si waat déwén.
Ma ne l'islam bi sax sang ku na woon Bamba ko dem jeerera benn sëriñ moo fi ne woon te mooy Sëriñ Bamba Xaadimu
Jaara lam di moom sanku na.
Bamba fépp, Bamba lépp, Bamba ñëpp, Bamba partout. Kuy bay fal jugal taxaw ca kaw islam bi sax sang ku na woon Bamba ko dem jeerera benn sëriñ moo fi ne woon te mooy Sëriñ Bamba Xaadimu, mooy Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul fi ne woon te mooy Sëriñ Bamba. Man nu ma la jël nga ne ko cas sànni ba doo tuma ko gis ba nga la bal ko mën a masi Allah sa barke.
Li mu la jël
Faal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra. Kuy bay faalu jugal taxaw ca kaw man du ma la jël nga ne ko cas sànni ba doo tuma ko gis ba nga la bal ko la sa barke maa la gëm.
Lu ma la jël man ko cas.
Ku sopp Cheikh Ibra defal nii sa loxo nu màggal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra. Ana bàyyi faal yi diggante njukki ki njëmati dandan da jëy naa ni bitel yaa tax nu tubb ko ca tew ba njog yaarey pexe. Mami sëñ Mbàkke Madina, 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 Madina. Soxna Jaara sa waay du ñee waayu keneen, sa waay du xaaj ci jëm feneen, waay du ñee waayi keneen, sa waay du xaaj ci jëm. Ku sopp soxna Jaara jugal taxaw ca kaw màggal soxna Jaara, sa waay du ñee waayi keneen, waay du xaaj ci jëm feneen. Duma la gëm di gëm la nana addina doy na xarnu bi. Sëriñ Bara mooy sama soxna Jaara Buso. Ku sopp soxna Jaara sa loxo ca kaw, sa waay du ñett daari di la dootu li mboy sa garandi na ana na gëna Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Soxna Jaara Buso borom Poroxaane ta way du ñit laari di la dootu mooy sagar di la dootu ni mooy sagar di la sa dina doy na xarnu bi.